Malick, di la nuyuwaat encore, di nuyuwaat ñëpp. Ah waaw, di nuyuwaat Touba aussi, di ñaanal xalifa bi sëñ Mountakha, yal na fi yàgg te wér, ak bépp xalifa, bépp këru diine, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw Malick, comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee quoi. Yàkkamti wuñu dara ci làmb la ñu nekk, xam nañu làmb nu muy déroulé, kon du ñu yàkkamti quoi. Am na benn mbër bu naan rambax xaw ma booy pàccax affaire yooyu. Waaw, yooyu dañ koy bàyyi xel. Sa waay nag, xam nga, mu ngi naan ñor tabi, mais xamul lan mooy lool. Fa ñuy dem 4 heures du matin, ñun ci àll ba lañ dëkk di faraatu. 4 heures du matin bu fa jógoon day daw. Waaw, garab gu mu mën di doon ci lëndëm lañu koy for te dinañu xam mooy lan. Waaw, na nga laaj bawol bawol yi lan mooy saakande wala kajoor kajoor yi. Bés bi dama bëgg mu saakande na leer. Waaw, na nga laaj bawol bawol yi lan mooy saakande wala kajoor kajoor yi. Voilà, du leer na. Boy Niang, aw ma lu ma koy wax, suma frère la, suma frère la. Lamb moo ñu boole, ñu war a bëre di daje. Man nag damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam. La ma doon wax laay wax rek, li ma wax sànq laay wax. Man li ma jàpp, bu bëree ñàkk, bu xeexee ñàkk, amul leneen. Na arbitre soufflé ak jàmm ak salaam rek, loolu laay ñaan Yàlla. Ma def na mu doon def, damay jël.
Mu ñeme la ba ni moom moo jëlal.
Non, man da Arbitre na soufflé ak jàmm ak salaam, man damay jël place am, looloo gën a dee force, incha Allahu rabi.
Loolu perturbé wu la yow?
Way, bu arbitre soufflé damay jël place am, incha Allah. Voilà.